Yëg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xibaar bu neex ñi ñuy jàppoon ci réew mi ci manifestation yi fi amoon mars 2021 ak juin 2023. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, mi ngi ñuy wax ne ngir décrispation, maanaam dalal dën yi jug ci réew mi, moo waral njiit réew mi fas yéene amnistie ñi ñu tegoon loxo ci yooyu les manifestations. Projet de loi bi koy jëmmal, yéenekaay bi nee nañu dañu ko waxtaane ci ndajem conseil des ministres bi ñu dëdmal, mu di àllarba ji di ñëw. Mu di lor journal bi gis na ne ab jéego la bu njiit réew mi Macky Sall teg jëm ci dialogue bi muy wax. La Sénégal dañuy wax ne Macky Sall mi ngi yolamal yëf yi, ndax licence bu télévision Walfadjri bi ñu nangu woon, nee na nañu ko delloo seeni borom. Boole ceekit mi ngi waajal ak amnistie générale, ba tax Ousmane Sonko ak i compagnie ñoo ngi ci yoon ngir génn ca kaso ba. Li ko waral, la Sénégal nee nañu bokk na ci ay xariti boppam moom njiit réew Macky Sall ak i nit yu fare ci société civile bi yu jóg xaaju guddi, sol seenu dàll, dox ci tànki jàmm. Dialogue mu di waxtaan wi ñu nasaka nocci ci réew mi, L'Observateur gis na ne paaka ñaari boor lay doon ci Ousmane Sonko, ndax xëy na mën na caa jaare am li mu bëgg, mu di ñu réhabilité ko ba mu mën a bokkaat ci yëf yi. Waaye la ci ñu rek, L'Observateur nee nañu moo di ak demam ngir bokk ci dialogue bi mën naa tas këram. Vox Populi nañu ginnaaw fitna ñuy nemmeeku ci réew mi keroog mu tukkee ci dàq gi ñu dàq élection présidentielle yi, président de la République Macky Sall mi ngi dànkaafu ñi ci géopolitique bi. Dégg nañu ko keroog mu ne politique yi bu ñu mënta déggoo ci farata, danañu gis yeneeni force yu organisé yu ñoo def ko seen place, te bu boobaa lépp luñ doon yóotu dañu koy ñàkk ba ci réew mi sax. L'Observateur nañu ci interview bu mu def ak Associated Press, dip agence de presse bu nekk ci Amérique, fa la ko waxee. Fa la leerale ne moom Macky Sall du bàyyi ba mandaam di jeex muy soog naan mi ngi dictateur dictateur lu ci réew mi. Wax na leen ne ñun politique yi, il faut que ñu def ci suñ bopp ne du ñun rekk ñoo fi nekk. Yeneen force organisée yi muy juñu moom Macky Sall, public yéen kay mi ngi ñu wax ne am na lu mu waxul, ndax bi ñu génnee ci émeutes yi fi woon 23 juin 2011, déggoon nañu Abdoulaye Wade mi fi newoon ci yooyu la jamono muy wax ne dafa am ay force occulte yu bëgg a teg loxo ci réew mi. 1968, Léopold Sédar Senghor moom it demoon na bay sant l'armée bi ñu jël nguur gi. 1988, déggoon nañu fi Abdou Diouf mu doon tuumal ab coup d'état kii di général Louis Tavares da Souza. Bu doon ab gisaanekat la moom Macky Sall, Les Échos mi ngi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne li mu gis dalul am xel. Nee na wote yi ñu bëgg a tuxal, bu yëf yi yeggee ca Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel rejeté ko, bu boobaa dinañu wax lan moo ca war a topp. Ci ñi koy topp moom président Macky Sall, kenn ca di soxna Ami Mbacké, DAGE bu ministère affaires étrangères, responsable politique ci Touba, diit membre fondatrice bu APR ca Diourbel, mi ngi wax ci journal Tribune li mu xalaat ci dogalu président Macky Sall bi jëm ci reporter élection présidentielle yi. Mi ngi sàkku ci classe politique bi ci réew mi ñu wuy ji ci loxo waxtaan bi leen jiit réew mi tàllal, ndax jàpp na ne ay élection yu jaar ci yoon, leer, ku ca war a bokk ñu bàyyi la nga bokk ci loolee, bu ñu ko bëggee ci toog waxtaane ko rek lañ ko mën a amee. Ami Mbacké daaneel Maguette Sène jël ci journal Tribune ubbil yéenekaay bi. Moom directeur général bu kudd jàpp na ne reporté gi ñu reporté élection présidentielle yi mooy li gën, ndax dana tax ba ñu am ci réew mi ay élection yu leer, élection yu dul boddi kenn, ay élection yu indi ak dal ci réew mi. Maire Malicounda bi ne président dafa soxla suñu soutien ñun ñëpp ngir ak dal ak jàmm am ci Sénégal. Mu ne ñaar rekk mën a am: benn moo di ñu toog waxtaan ba gindiku rëq-rëq yu fi am ñu jubbanti ko, mbaa boog ñu continuer ci li fi nekk, te bu boobaa du def dara lu dul dugal réew mi ci guuta. Maguette Sène ñu ci yéenekaay bi: maa ngi sàkku ci ñi séq géopolitique bi ñu jiital dal, waxtaan ak jàmm, ndax loolee rek mooy njiglaayul Sénégal. Anki dina kay nañu waxtaan woowee nag mooy problème bi. Manifestation contre dialogue, yëf yi dafa mel ni tëx yu toog bëgg a waxtaan. Ci jamono joojee, journal Libération mi ngi ñu wax ne ñi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi woon keroog àjjuma, lim ba yokku na, ne bu weesoo Alpha Yero Tunkara di étudiant UGB bi faatu ak Landing Jeeju di ndaw lu tolloon ci 23 te faatu woon ca Ziguinchor, Modou Gueye mi ñu blessé woon ak balu fetal ca Colobane moom it mujj naa faatu.
CCPS, comptoir commercial de.